Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jaajëfal bu baax. Baa nee ngi si jàmm? Ñun alhamdulilah. Saa yu ñu jàkkaarloo ak yéen rek dañuy sant di gën a yokk rek, di leen jox loo xam ne moo gën ci yéen. Tey nag dañoo seet si suñu benn sœur boo xam ne yéen ñëpp ko xamaa, muy def lu nice. Defe naa ne que yéen ñëpp apprécier vidéo, muy Feuz Galsen. Xam ngeen ko bu baax, muy nekk nag si réseaux sociaux yi di ko yëngal. Nuyu nañ la.
Salaamaaleykum Rewmi Info, maa ngi leen di nuyu, di nuyu képp koo xamante ni mu ngi leen di seetaan, di ziar seen téléspectateur yëpp.
Mais kon Feuz, ni nga rafetee.
Oh waay, tooñ ñaawuma, mais rafetuma aussi rafet yooyu ah.
Mais kam moo fi ne?
Yow yaa fi ne.
Waxuñu la loolu, kam moo fi ne laa.
Non, kan moo fi ne, c'est-à-dire ñi fi ne bëri na, sama followers yi ah, ñi nga xam te ñoo may topp ci net bi, di ma topp ci Facebook bi, voilà, Feuz Galsen Family, ñoo fi ne.
Tey boo ñu doon wax Feuz mooy kan, fan nga débuté, fan nga sosoo, lan ngay wax ñii di seetaan Infos Rewmi?
Ok, tout naturellement fi ma sosoo Waalo la, donc Waalo Waalo la de père et de mère, Saint-Louisienne d'origine, donc qui dit Waalo dit Saint-Louis, donc Saint-Louisienne la. Et puis voilà, loolu laay présenté sama bopp, je pense.
Ñu xamee la si live si internet bi, ban intention nga jëloon pour di ko def?
Naturellement, parce que début bi, je pense que ni moo tax sax page bi tudd Feuz Galsen Délire. Dama doon délirer, c'est-à-dire que ni dama nekk nit bu funny, dama am envie fecc, damay fecc, dama am envie wax, damay wax li ma sentir. Mu dem ba benn moment ma am envie partager ko ak yeneen nit yoo xam te ne xamuma leen, parce que ñi ma xam dëgg, ñi ñëw sama kër, xam nañu loolu mooy sama life. Man foo teg sama musique, fecc, def li ma neex. Donc loolu moo indi tey mu nekk ci Facebook bi. À la base fecc la woon, kafre, wax waxi dof, comme ni ma gars yi xamee. Bi mu demee ba nga xamante ni nag nit ñi dañ ma joxoon importance boo xamante ni man xalaatuma ko ci woon, c'est-à-dire dama demoon ba ñu may suivre, voilà, sénégalais yi teg ma fu sori quoi. Je me suis dit pourquoi pas ma profiter ci déglu bu mel ni ci déglu, ma suivre yoon bi nga xamante ni ñu bëri dinañ ma ci mën a fekk, moo yoonu dëgg, yoonu yee nit yi, yoonu joxe joxante conseil, parce que mën naa xam lu kenn xamul, mais keneen mën na xam lu ma xamul. Donc tout naturellement loolu moo tax léegi ma extérioriser vidéo yi, c'est-à-dire mu ngeen koy gis partout.
Feuz, ñu naan ñu bari que da nga bëgg lu sexy, sol yu sexy. Tey looy wax ci loolu?
Ils ont pas tort. Je me considère pas comme une fille extravagante, mais je me considère comme une fille souvent sexy. Waaw, dëgg la, lu ma sentir solo lay sol. Ni ma mënee sol lu sexy, noonu laa mënee sol aussi loo xamante ni voilà, tenue traditionnelle. Déjà famille bi sax lay jëkk wax, parce que man je me dis que ni critique mënul ñàkk, nit yi di la critiquer, ku fës rek am lu ñu teg sa ginnaaw. Te man boo gisee may sóor yu bëri, famille bi ma bokk la. Dama bokk, macha Allah, ci famille boo xamante ni famille religieusement dañ leen respecté. Ah, donc boo waxee Waalo wax religion, boo waxee Saint-Louis wax religion. Donc famille bi ma bokk, macha Allah, dañu am lu ñu gëm. Man ma ñëw jëm beneen boor boo xamante ni du lu ñu xamee famille boobu, day compliqué, day compliqué. Jusqu'à présent du ma ne yomb na, damay naxante, mais lu nekk ak li mu laaj, lu nekk ak li mu laaj. Je pense que ni parfois âge bi day jouer, milieu bi ñuy vivre day jouer. Man je ne vis pas au Sénégal et je me vois pas may sol ay grand boubou di dox dans les rues de New York. Je me vois pas may sol ay taille maam di dox dans les rues de Paris. Mais bu ma ñëwee Sénégal, damay essayer di adapté wu, c'est-à-dire bu ma dee seeti sama nijaay bu bokk ak sama yaay ndey ak baay, du ma solo nii. Bu ma dee seeti yenn kilifa yi, du ma solo ak nii.
Mais xam nga tamit vidéo day wax, te vidéo mun nga dem ba màgget ñu indilaatal la ko, mu mel ni que démb nga ko def. Mais nga nekk jigéen, nga war a am njaboot, war a fonder sa famille, ngay sol yenn yi sexy tamit, ah, ça te dit rien daal?
Alhamdulilah, defuma lenn loo xamante ni suba buñ ko wanee sama njaboot ma russi. Man ku ma xam ci wax dëgg nga ma xam. Ñi may critiquer ci sama wax dëgg lañ may critiquer, mais kenn critiquer wu ma ci def lu ñaaw, kenn xooluma ma def lu ñaaw. L'apparence est souvent trompeuse. Dañuy sol loo xamante ni peut-être am na ñu koy juger sexy, am na ñu koy juger lu vulgaire, mais Yàlla dafa am lu mu wax, li ci xol yi lay fay. Te bu fekkente ni Yàlla mi ngi fay li ci xol yi, man am naa yaakaar ni Yàlla dina ma fay lu gën li ma wane. Et puis sama njaboot bu ñu màggee duñu rus, ndax li gën a bon mooy Feuz Galsen lii la fi def lu ñaaw, mooy que ni jaay naa sama yaram. Te ci télé laay wax, amul benn góor Sénégal boo xamante ne mën na toog ni Feuz gis naa awraam.
Je pense que loolu moo man, loolu laay sàmm. Man, xam nga lu may sàmm? Li ci biir, li may solo ak li may waxee, man sàmmuma loolu. I don't give a damn. Bu fekkente ni nit daal dañ ko war a juger, nañ ko juger ci xolam, bàyyi di ci juger nit si muy sol.
Mais ñu bari dañ lay juger ne nii li ngay sol di sexe. Am na ñu bari dañoo jàpp ni que yow dof nga, moo tax ngay sol luy sexe yooyu.
Yeah, I'm crazy. Man dama dof, dama dof, parce que Sénégal dañu war a bàyyi di juger nit ci solinam. Est-ce que xam nga am na ñuy muur seen cër, am na ñoo xam te ni ibaadu lañ leen tuddee, te mën naa waat barki laa ilaha illallah, sañ nañu def loo xam ne man miy sollu sexe sañu ma ko def. Et puis je parle en connaissance de cause. Sénégal nañu bàyyi juger nit ci solinam, nañu bàyyi juger nit ci waxinam. Man ku may juger daal, lépp loo xam te nit mi ngi ko mën a wax ci man mooy ku réew la. Moo tax man la am crazy, dama dof, parce que réew balaa muy mat réew borom dof. Te man dama kanasu. Kanasu bi mooy lépp loo xamante ni yow rus nga koo wax ci sa caméra bi. Man Feuz Galsen, bu dee dëgg rek la, dama ko fi teg, wax ko fi sans tabou, aw ma tabou.
Déggoon tan amoon na tamit lu ñu jotoon dégg ci yow, mooy ni waxoon nga ni di nga bàyyi live bi ci Facebook bi, ñu jékki-jékki gisaat la nga ñëwaat. Lan moo tax nga wax li ngay wax ba pare nga jékki-jékki ñëwaat? Lan moo la poussé ba nga ñëwaat?
Wax waxit dafa xew Sénégal de, maa waxoon waxet.
Non, temps Ablaye Wade la, léegi ñu ngi ci Macky.
Non, je rigole. Macky aussi am na lu mu wax wàqi de, bul ma indil benn saraxa saraxa. Dama ni vidéo yi, pour être un peu plus sérieuse, dama ko arrêté woon ci ndigalu samay waajur, surtout sama waajur bu góor. Comme ni ma la waxee léegi, dama bokk ci famille boo xam te ne dañoo, ils sont religieusement compliqués. Sama waajur du nekkul ci net bi, mais xam ngeen ni Sénégal nit yi bàyyiwuñu weer ci benn fan, dañuy nettali. Bi ñu demee ba nettali ba kàddu yooyu egg ci samay noppi waajur bu góor, daf ma ñaan pour ma bàyyi vidéo yi, parce que moom ci seetaanu ma woon te kàddu yi ñu ko doon jox neexul woon mu koy dégg. Bi ma demee man ba bàyyi vidéo yooyu ci ndigalam, ma xam ni waxkat bu waxulee muuma te yal nañ ci Yàlla musal. Xam nga alkaat du bàyyi door mu jaral ma ma jëlee sama billet d'avion Paris ñëw Sénégal, toog ak sama waajur bu góor boobu, sukk raam, jéggalu ko, ñaan ko mu bàyyiwaat ma, ma del ci li ma nekkoon. Et puis ma convaincre ko que ni lii lu may def nekkul dara lu bon, parce que jaayuma samay cër, defuma lu ñaaw, damay wax te Yàlla rek tax. Wax bi nag jëluma ci lenn loo xamante ni dina am bu dee benn nit ci 10 yi may seetaan, kenn koo xamante ni naroon naa dëng, ma tegaat ko ci yoon. Loolu rek moo taxoon ñuy wax. Après si la am sama bénédiction waajur bu góor, dina ma seetaan, mu ni ma bu dee daal di nga wax te Yàlla rek tax, di nga wax te tooñoo, di nga wax te dara lu ñaaw amu ci, bàyyi naa la ci yoon bi nga nekk. Loolu moo tax ma amaat fitu dellu siwaat. Te bu fekkente ni tamit suba gisaat na leneen loo xam ne neexu ko ci, mun tere ma ko, dama koy bàyyiwaat, ndax sama waajur moo ma gënal li may def.
Loolu la, suñu waajur ñoo ñu gënal lépp lu ñu am. Nga nekk xaritu kenn koo xam ne dafa nekk suñu kilifa, muy Khalifa Sall. Instant yi gis nga ñu nekkoon ci procès wam, avocat wam jot nañ sax def, woote nañ sax jot a def ay quelques lii, mais dañ ko war mujjee renvoyé, tëjaat ko 5 ans. Lan nga jàngatee justice Sénégal?
Juste damay rectifier, Khalifa Sall du sama xarit, sama papa la, parce que dama ko jox cër waajur, mu féete woon ma fi ma waajur waroon a féete. Yàlla mi nga xamante ne dara tëwu ko, dogal tey caabi féete ko ginnaaw. Bu ma ko masawoo sama bopp, masawoo ko Sénégalais yi ba pare wane sama naqar, dama koy, je pense ni ma koy sentiree, ni ko Sénégalais yu bëri sentiree, ah ni doom di sentiree absence waajuram, ah ni doom di sentir absence waajuram, noonu laa sentiree affaire bi. Et puis en tant que Sénégalaise lambda, je pense que ni awma ci pouvoir, mais awma ci aussi kaddu bu boo xamante ni mën na changer affaire bi. Bu weesoo ñaanal ko Yàlla, ñaanal ko Yàlla. Te sama papa, xam naa ni c'est un homme de foi, fu mu mënti nekk rek dal mi ngi fay ànd ak dal. Donc damay ñaan Yàlla rek, Yàlla génne ko fi mu nekk. Bu mënee génn nu mu gën a gaawee, man Feuz Galsen loolu moo ma gënal. Bu dee fi mu nekk tamit moo gën dee, na toog fi mu nekk, parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi dox ci liberté te seen dund neexul. Donc bu dee sama papa fi mu nekk, il vit en paix, il est heureux là où il est ba.
Mais tam xam nga ni prison kenn du fa nekk nekk heureux tamit.
Waaw, mais xam nga heure bi boo déggee ma wax ko, am na doxin yoo xamante ni ci réew nga tëdd prison ci sa lal bu nooy moo ko gën. Man sama papa la, il me manque énormément, je veux pas parler de lui, il me manque énormément. Ma gis ko tey moo ma gënaloon lu ne, ma gis ko tey moo ma gënal deewal tey dem àjjana. Mais bu fekkente ni daal ñu yor affaire bi mën nañ ko di bàyyi xel, man ñu bàyyi ko xel mu génn moo ma gënal. Mais bu dee gënul ci moom, mu tëdd fi mu ne moo ma gënal. Laa ilaaha illallah.
Mais du ñu jógee ci loolu, dañuy wax ci showbiz bi. Yaa ngi ci showbiz bi instant yi, noo gisee showbiz Sénégal bi?
Oh, considéré wu ma sama bopp comme ku nekk ci showbiz, ah, parce que voilà, après nu ma gisee showbiz bi, comme ni ko ñu bëri ragal a waxee, dafa dégueulasse.
Dégueulasse, milieu bu dégueulasse la, milieu requin la. Ku jekk sa morom lekk, ku mën sa morom duma. Et puis voilà, yal nañu Yàlla musal ci milieu, sàmm musal ñu ci milieu showbiz bi, comme tu dis, parce que milieu bu baaxul la, amul xarit, amul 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 koo mën a jàppee comme sa bopp. Parce que ñi nga xamante ni ñoom dafa dem ba mu am benn jalousie ci milieu bi, milieu showbiz bi, c'est-à-dire mën nga am sa xarit boo xamante ni ba ngeen di xamante, man boog sama cas personnel laay wax, man am naa xarit yoo xamante ni bi ma leen di xam, ñoom ñu ngi woon ci showbiz bi, man boobu kenn xamuma woon, dañ doon ànd mu rafet, ñi ànd mu nice. Mais bi ma demee ba commencé am tur, amaguma dara, mais tey ñaar ak ñett ñoo wax Feuz Galsen, kenn ki xam na ma. Xarit yooyu dafa mel dañ ma commencé léegi di ignorer.
Six.
Yeah, donc dafa mel dañuy xëccante notoriété. Te man Feuz Galsen, comme je le dis souvent, wutuma daray buzz, bëgguma daray vue. Man xam nga sama tege sama vidéo di ko wax, benn nit bi seetaan, bu dee mi ngi dégg rek doy na ma. Donc ñi nga xamante ne dañoo nekk ci showbiz bi di xëccoo biz, Feuz nee na ngeen jël de lépp, yéenay borom rek.
Mais Feuz, noo gisee combat wu Balla Gaye ak Modou Lo? Gis nga Modou Balla Gaye instant yi am na xaalis de.
Oh, yow yaa ngi yee fitna de. Xam nga damay profiter wax ni pour internet yi nga xamante ni dañuy parfois site yi di jël samay live di ko titré nu leen neexee. Dama gis benn titre Feuz Galsen clash Balla Gaye. Clash ba Balla Gaye, je ne fais que dire li nga xamante ni sénégalais yi moom la ñuy wax ci suuf, ragal ko jotale. Man loolu laa Que Balla, voilà, que Balla dafa réew, dafa yor xaalis bi teg ko ci néegam.
Lañu wax.
Am sénégalais yoo xamante ne bu nu añee du ñu reer. Man loolu rek laa wax ni Balla, xaalis bi nga xamante ne yaa ngi ko denc ci suufu lal bi, janax yi dañ ko fay fekk lekk ko. Pendant ce temps là boo duggee fii biir Thiaroye wala Guédiawaye, am na fa benn paa wala benn mère boo xamante ni di nga ko mën a xéewale tuuti ci loolu la Yàlla xéewale. Balla, partagel millions yi waaye, mon frère.
Mais noo gisee combat bi taxawoogul sax, ñu nekk ci signature, mu am violence, am xeex. Tey lan mooy sa xalaat ci combat?
Sama xalaat mooy que ni ñi yor affaire yooyu, ñi nga xam te ne ñoo yor affaire de lutte, ñi nga xam ñoom mbëri seen bopp, ñoom ñoo war a def yenn jéego. Man personnellement, je du ma supporté wu ma lutte, je ne suis pas trop bëre. Benn lutteur bi nga xamante ni moom laa ku mu bëreel kooku laay faral mooy Modou Lo. Modou Lo, ku mu bëreel ci àdduna moom laay faral, parce que Yàlla moo ma booleek moom. Mayuma dara, defaluma dara, demaluma fenn, mais yëg-yëg la ma wan. C'est-à-dire man sañ naa jóge fii tey dem kër Modou Lo sans invitation. Donc nee naa leen faral ca ka la ubbil buntu këram. Donc Modou Lo buy bëre.
Modou Lo, fan ngeen amee relation?
Oh, on parle pas de relation. Oh, ñu fay lamp yi, bu ma neexee ne la sa kër laay fanaan, parce que seq nañ ko. Relation boobu laay waxee, relation humaine, relation koo xamante ni ñeme nga ko. Modou Lo ñeme naa ko ba parce que dem naa këram, demati këram, te à chaque fois ma dem këram daf may ubbil buntam, ma ñëw toog waxtaan, jàppi efforts. Donc képp koo xamante ni bëri nga ak Modou Lo sur terre, man Modou Lo laay faral. À part loolu, ñu ñaan ñu bëri si jàmm, mu bañ a am benn violence. Ñi nga xam te ne ñooy encadré, bu dee ministre la, bu dee képp koo xam da nga war a gérer côté boobu, nga gérer mu violence bi arrêté, parce que teel naa am violence te demagul fenn. Te Sénégal dañu wax ni donte man gëwuma loolu, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Sénégal teraanga moo fi am. Donc teraanga boobu, ñoom lutteurs yi nañ ko wane ci seen lutte, ñu fexe da entourer seen ay supporters, violence bañ a am, et puis fair play quoi, que le meilleur gagne.
Mais noo gisee politique bi bu nekk Sénégal?
Je ne suis pas politique, miinuma politique bu bëri, miinuma politique bu bëri. Donc voilà, bëgguma di wax trop ci politique parce que day mel ni affaire de farfarloo. Man politique daal, ki may faral mooy ki fi nekkal Sénégal. Et puis bu fekkente ni damay wax ci li ma vivre man sama bopp, mooy Sénégal politiciens yi liggéeyunu, Sénégal doxagul. Parce que man dama jóge léegi Almadi, am ak yow rendez-vous, war a ñëw. Entre Almadi ak fii ñii ñu nekk nii, maa ngi Medina, maa ngi ko def 2h25 ci taxi. Pourquoi? Parce que taw na benn taw 10 minutes. Donc bu demee ba dëkk muy taw ndox boo xamante ni 10 minutes la wàcc, dëkk ba bloqué, embouteillage am, dëkk bi salte yàqu, ça veut dire que ni suñu gouvernants yi war nañu bàyyi xel bu baax ci liñ leen dénk. Ah, man côté boobu laay waxee. Képp koo xamante ni politicien nga rek, politiciens yi bu ñuy wax en général pour ñu defar, parti au pouvoir yi la ñuy wax. Donc parti au pouvoir bi, c'est le président de la République mu nga xamante ne moo nu jiite ñun ñëpp, jiite sénégalais yi. De passage dañ ko doon wax rek mu gën ñoo bàyyi xel, parce que moom mu ngi tukki, mi ngi xool li xew ci yeneen réew, te partout dans le monde ñun am nañu chance du jël avion bi di dem feneen, te gis nañu yeneen dëkk yi ñoo nu ëpp taw foofu, mais bëriwul dëkk boo xam te ne bu tawee ba sëwat nga gis ndox ci mbedd bi. Te Sénégal, wax dëgg fa Yàlla, 2018 inondation waratu fi am.
Diggante Balla, tey bu ma la waxoon Balla, Wally Seck ak Pape Diouf.
C'est-à-dire?
Ñoom ñaar, kam moo la gënal?
Oh, Mënuma sauter question bi parce que déjà dafa compliqué de. Xam nga, humainement Pape Diouf laa xam. Non, humainement Pape Diouf sama xarit la. Wally xaw ma ko.
Waaw, kon xoolal.
Voilà, Wally masuma ko gis. Pape Diouf sama frère la, am naa numéro téléphone am, dam koy dañuy séq jàmm quoi, dañuy séq jàmm et puis.
Mais dama ne la Wally ak Pape Diouf, ka moo la gën a?
Pape Diouf.
Viviane Titi.
Oh, ça loolu du ma hésiter. Viviane, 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 mille fois Viviane. Vivi sa ndigg ni rajax.
Macky Sall ak Khalifa Sall.
Oh, mais yow tamit, yow tamit, yow tamit, yaa ngi bëgg indi ay problème. Khalifa Sall, c'est mon père. Macky Sall, c'est mon président. Et puis damaa nopp doomam.
Bon, kan nga nopp?
Amadou.
Ah, Amadou Sall.
Awa, dama koo nopp, dama koo.
Kon am na fi jabar. Merci, ñu ngi leen di jaajëfal. Dañuy bàyyi nga tàggoo, ñu tëj, mais kontaan naa trop tamit.
Maa la gën a kontaan, sista. Et puis ni ma ko waxee woon ci début bi rek, maa ngi ziar sa ñi lay seetaan, waa Info Réew mi. Et puis di jéggalu Sénégalais yi te xam ni nit dafa matul, mais ni ma koy faral di waxee rek, Feuz Galsen seen doom la, Feuz Galsen seen sœur la. Lu juum ci wax ji ñun la, ndax nit matul te wax yombul. Booy wax ngay wax lu naqari nit, ci ngay wax lu neex nit. Yàlla def na am nañu ci suñuy wax yooyu ñuy wax ñi nga xamante ni ñu ngi ñu ciy bëgg, mais am na si ñoo xamante ni duñ ñu bëgg parce que peut-être wax nañu wax bu tegginewul wala solo nañu solo bu tegginewul. Ñoo ngi tuub lépp tey jël tak lépp loo xam ne suggestion la, critique la ak conseil. Man ouverte naa ci jël ko ci sama page Facebook wala sama numéro personnel bi nga xam te ni foog naa internet yëpp am nañ ko. Maa ngi ziar ñëpp di leen wax one love.
Merci, ñu ngi koy jaajëfal, mais balaa ñuy teg dañuy remercier waa Bélizia. Ñu nekk nii nag si rue 22 bi, ñu nekk si feu rouge bi, ñu nekk ñoo xam ne macha Allah, ku bëgg a ceeb, ku bëgg a hamburger, lépp loo bëgg rek da ngeen fiy doxantoo. Xale yu ndaw yi nag ñu bëgg a chicha yi yëpp mu ngi fii, da ngeen fiy doxantoo rek mu jox leen lu neex lu baax. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Tey moom moo ñu yaatal ba ñu mun a def suñu émission. Di remercier nag Feuz, vraiment woo naa ko, solal naa ko, mais bàyyi na lépp ak taw bi ñëw fekk si ma. Ku la yëg rek moo la mun a moom nga munoo ko fay. Vraiment merci beaucoup. Di remercier El Hadj, di ko remercier bu baax depuis Yaraax, sama xaritu xol boobu, kenn du yow. Di remercier Cheikh, nee naa la yow macha Allah, bu du woon yow làmbaay ñaaw. Di leen jox dig daje feneen ak fu ñu koy defee, si beneen daanaan, si beneen directeur, ah, si beneen thème social. Merci beaucoup, yéen ñi seytaan Infos Rewmi. Kon yes.